Mais joolaa kenn du joolaa. Xam nga sama maam joolaa la. Pendant les vacances scolaires, Thionck-Essyl rek laa daan dem. Am fa nag sama maam boo xamante ne jam salume lañ ko doon woowee. Muy xam nga rek meer yu ndaw yooyu noonu dafa tuuti nag, waaye noonu lañ jaxlafee. Joolaa daal moo mën a yar ginaar, yar xar, yar béy, yar nag, xoolal géttu complet te du ko lekk. Mais loolu si joolaa rek laa ko gis. Joolaa day am lépp waaye du ko lekk. Xam nga lu muy lekk? Ñànkataan. Ñànkataan léeg-léeg mu def ci tuuti tiix, mais lu ci gën a bari ñànkataan bi rek lay lekk ak li mu am yépp. Man daal boolewuma ci wax. Chaque fois bu vacances jotee, xam nga nag léeg-léeg vacances scolaires yi 2 semaines la, man daal damay organiser chaque 2 semaines yu ma am xam ne daal am naa ci vacances, damay kale ak samay copines, sept copines yoo xamante ne non, elles me sont fidèles, macha Allah. Xoolal ci copines yi daal, ñaar rek ci séeréer, ñi ci des yëpp kii mami as séeréer la, Violette Thiam séeréer la, ña ca des joolaa, soose, lépp ngi ci. Waaye ñoom ñëpp lay kaleel. Ñoom nag ku nekk dama lay wax lu leer, 2 fan ngay am sunu kër nga ñibbi, doo ko passé. Su may dem daal ànd ak première bi, mami as lay àndal, xam nga moom séeréer la, Juuf la sant. Su ma demee rek ne ko: "Maam, damaa ñëw vacances waaye dama ànd ak sama xaritu séeréer bi." Xam nga joolaa dafa am faible ci séeréer. Joolaa mën naa xëy at di lekk ñànkataan, waaye gis nga bu ne séeréer ne cëpp ci kër joolaa, mooy doon buuram, lépp la koy reyal, dina ko reyal ginaar, dina ko reyal xar, dina ko reyal, mooy bañ. Man daal boolewuma ci wax. Su vacances yi jotee, su may dem rek ànd ak samay copine, mami as mooy njëkk a jiitu. Ma ñëwee rek ne ko: "Maam, sama xaritu séeréer bi laa la indil, dafa ànd seeg man." Sama maam kontaan, roy ginaar nag, ñu lekk ba rek. Mami as xoolal, ñaareelu fan bi moom du fanaan, guddi gi rek liy ñibbi. Bu ko defee Paulette ñëw, Paulette joolaa la moom daal. Bu ñëwee ma ne ko: "Maam, déggee na fi ñëw." Moom it noonu, bu ñëwee rek rey. Ah, noonu lañ koy def. Mami As dina ñëw, Paulette dina ñëw, Mama dina ñëw, ah, Violette Thiam dina ñëw, ah, Seynabou Fall, kooku moom naar la, moom day ñëw. Xoolal ñuy lekk rek nag. Ah, soxna May dina ñëw, soxna maam reyal ñu, ñu lekk. Waaye yéen joolaa, jàmm jàmm moo leen dal yéen. Joolaa du lekk, joolaa lu dul ñànkataan. Xanaa bu gisee gan séeréer daal, bu ñuy kër joolaa daal mooy doon buur, da koy reyal lépp jox ko. Waaye kenn du pël. Kaay ma wax leen ci pël yi. Pël yow daal, suñu copine bi Rosine, seen kër dafa am ay pël yu fa dëkk. Xam nga rek collège dañuy yàkkamti xew am, léeg-léeg dañuy, xam nga rek, dañuy bëgg événement am pour ñu mën a daw cours yi. Rosine daal ne nañu suñu waa kër dafa am kuy ngénte, invité naa leen. Keroog ñun ñëpp kenn ndékkiwul, waaye bu nu xamoon ndékki pël. Xoolal ñun nag yàkkamtiwuñu bu lu dul yegg rek ba nu taajal ñu laaj ciri. Xoolal ak sunu foroxaay, ñu gàddu nag suñuy dëbës ak lépp, suñuy carax, dem ca ngénte la toog. Xoolal Rosine moom it ndeysaan, mu ne di dugg di génn di dugg. Ñun daal ñoo toog ba ca kanam, ñu ne laaj cere bi pare na. Waa ana sunu wàll? Xoolal lë pël du mbokk, pël du mbokk. Ñu toog daal, pël yi di wootante benn yoon: "Koto Mamadou ari i koto Ceerno." Noonu daal lañ ko jàppoo. Ñu xoolal noonu la, ku ñu ne koto nga jóg nga dem, ñu jox la sa làcc li nga toog lekk. Ba ñun ñi ñu invité woon, mujj bi de mer lañ fa jógee, xiif boole ci. Noonu la ñu ñibbee te lekkuñu. Waaye yéen pël yi, jàmm jàmm moo leen dal. Nekk leen nit. Ah, kenn du séeréer waay, nekk leen nit. Pël ak joolaa kenn xamul ban façon nit lan. Ah, joolaa du lekk xanaa bu amee gan. Pël moom bu amee xew mbokkam rek lay jox, ku dëkkul mbokkam nag doo lekk. Sénégal jëm kanam.